Boo sax nañ ko sànni ay doj, sànni ko lu ñu neex. Mamadou Ndiaye, dangaa nelaw ba xaw a biddanti noonu. Kan moo la yee?
Billaay, maam Biram de.
Ñu ngi lay nuyu.
Moom mu yee, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen di
Comme yow say simili bariwul tey, duñu la may dara. Dañuy jàll directement tout de suite ci TIC et Nouveaux Médias.
Voilà.
Nouveaux Médias, Mamadou Ndiaye lañ ciy àndal tey nag, ngay waxtaanee li nga xam ne semaine bi yëpp ñu ngi ko doon wax, muy Akon City.
Waaw, Akon City ci wàll bi nga xam ne wàllu koppar gi, ndaxte nee na financement bi 6 milliards de dollars la, maanaam koppar yi boo koy xayma sunu xaalis dina xaw a yaatu. Mais xaalis boobu yëpp nag nekkul, waxoon na, annoncé woon na depuis 2018 que ni nekkul xaalis bi nga xamante ni comme ñun bi ñu xam la bi ñuy def ci nafa milliards yi ñuy wax ak en franc CFA. Annoncé woon na ko woon ne moom dafa créer benn monnaie bu tudd Akoin. Akoin nag mi ngi jaar ci li ko waral prétexte bi, loolu la moo tax ñu jënd waxtaan bi. Prétexte bi mooy moom mi ngi ko jële woon ci bitcoin. Bitcoin nag moo nekk ab monnaie électronique bi nga xamante ni Satoshi Nakamoto moo ko créé depuis 2009. Moom nag bi mu ko créé dafa waxoon ne dañu ci jamono ji ñu toll ci intelligence artificielle lay jaar ak xarala yu bees yi daal di créé.
Élément bi.
Waaw.
Doog a ñëwaat.
Waaw, acca, bu paree ñu dem.
Élément yi ñu ci def, seeti ku ñu naan Binta Ndong, nekk assistante marketing communication, ak Sidi Mohamed Bass, investisseur. Yaa leen dénk sa micro.
Bitcoin mooy xeetu xaalis boo xam ne kenn mënu koo laal ak loxo. Donc xaalis la boo xam ne amul ay billets wala ay pièces. Donc ça marche à travers internet, ci suñu smartphone lañ ko mën a utiliser wala suñu ordinateur. Donc lan mooy particularité par rapport ak monnaie fiduciaire yi ñu xam? Donc xaalis la boo xam ne amul benn état bu nekk ci ginnaaw wala benn gouvernement wala structure bu mag boo xam ne moo nekk ci ginnaaw. Xaalis la boo xam ne communauté bi nga xam ne ñoom ñoo koy utiliser, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo koy gérer à travers une technologie boo xam ne elle s'appelle blockchain, ak ay protocole mathématiques yoo xam ne ñoom ñooy assurer transaction yi ak lépp luy sécuriser réseau bi. Alors nan lañ ko mën a utiliser? On peut les utiliser au même titre que monnaie fiduciaire yi nga xam ne moom lañ jot a xam, comme euro wala CFA. Mën nañ ci def ay achats, mën nañ ci def ay transactions entre nous. Donc c'est une monnaie qui est utilisable au même titre que monnaie fiduciaire yi. Alors particularité am nag mooy, comme ni ma ko waxee sànq, amul benn structure bu nekk ci ginnaaw, donc kenn contrôlé wu ko, elle est décentralisée et incontrôlable. Alors loolu sax moo nekkoon mbébétu ki nga xam ne moom moo ko créé, mooy Satoshi Nakamoto, créé monnaie boo xam ne dañ koy échanger de pair à pair sans que mu am benn intermédiaire bi nga xam ne moom mooy nekk ci digg bi.
Très bien, Mamadou Ndiaye, en une minute lan nga ñu mën a yokkal ci li nga xam ne mooy kàddu yi Binta Ngom, nekk assistante marketing communication?
Waaw, dafa doon ñëwaat ci li ñu ci mën a yokk, dafa doon ñëwaat ci monnaie bitcoin, solo si mu am ak importance bi ñu ko jox ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi wax ci monnaie électronique yi. Léegi nag lii dafa ni ak fi Afrique toll jamono ji ak ñi ngi wax ni suñu xaalis bi dafa am ñu koy gérer ak dafa lii nag monnaie bi ñun ñoo ko mën a, kenn du ko mën a contrôler. Maanaam amul kenn ki nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw di ko yilif, comme bu nekkee CFA la ak éco bi ñu jëm ak yeneen monnaie yi. Yii nag am ku nekk am na possibilité am ci ba ngay dugg ci internet, am na ci ay plateformes yoo xam ne boo fa duggee war nga ci mën a jënd ay centimes. Wax naa la actuellement bu ñuy xool benn bitcoin, xam nga ñaata la?
Ñaata la?
5 millions et quelques.
Benn bi.
Benn bitcoin, comme dañ naan la 1 euro wala benn franc, ni ñu ko mën a xaymaa ci franc CFA. Léegi nag Benn Akoin moom mi ngi nekk actuellement bu ñu koy évaluer 5 millions franc CFA yoo xam ne et quelque la yu ci topp la.
benn Akoin nag.
Mel ni léegi nag du mën a yëpp ñëpp ñoo ko nangoo, ñoo ko accepté gum. Donc fi mu ne pour le moment, mais liñ ci mën a jàpp mooy ci côté Europe ak États-Unis actuellement ñëpp mën nañ ko soppi en dollar, te loolu ñu gis nañ ne xale yi ndaw ñi actuellement ñi ngi ci di investir, te loolu nekk na lu am solo. Xam naa ne nag ajuma bi di ñëw dinañ ñëw ci sénégalais yi nga xamante ne sax surtout ñi ngi ciy liggéey di ci bay seen waar.
Waaw, mais bu tardé, dégg nga, incha Allah. Mamadou Ndiaye, xam nga tey moom buñ la jàppee ci point kenn du la baal. Du Mamadou Ndiaye lañ ci àndaloon, duudu beneen tur bi la. Bon, mi ngi noonu, ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Dañuy dem nag RFM parce que tey fekki fa Babacar Fall ak équipe bu RFM matin bi yëpp. Idrissa Diallo nekk maire bu Dalifort, jege ñaale Khalifa Sall.